Baabun faraidul wudui wa sunanihi wa fadailihi. Bunt bi dafay jàngale ay faratay njàpp ak ay sunnaam ak ay ngëneelam. Fa amma faraidul wudui, amma faratay njàpp yi, fa sabaatun, juróom-ñaar la, comme ni nga ko jàngee woon ci Alaxdari. Kon faratay njàpp yi juróom-ñaar la. Bu ci njëkk mooy anniyatu, yéene, inda xaslil wajhi, ci booy raxas sa xarkanam. Yéene fan lay tàbbee ci njàpp? Mooy nit ki buy raxas xarkanamam, buy sëlmu, foofu lay tàbbalee yéene gi. Wa xaslul wajhi, ak raxas xarkanam ci jëmmi boppam, moom itam farata la. Xarkanam fan la tàmbalee ci yaatuwaay? Mooy nit ki fa muy tàmbalee sax karaw ci aada, bokkut ak koo xam ne dafa leel. Fan la yem ci guddu ñaay? Mooy ci suufu sikkim bi. Fekke ne ci yaatuwaay la, mooy li nekk ci diggante ñaari nopp yi. Kon nit ki buy raxas xar kanamam na sóoraale loolu yëpp, mu daal di ko raxas ba mu daj, ndax loolu farata la. Wa xaslul yadayni, ak raxas ñaari loxo yi, ilal mirfaqayni, ba ci ñaari conc yi. Raxas sa ñaari loxo ba ci ñaari conc yi, kooku farata la. Na lépp daj, bépp ruq-ruqu nag, ruq-ruqaan nang fa dugal sa loxo. Wa masu jami rasi, ak maasa mboolem bopp, kooku itam farata la. Mi ngi lay jàngal mazhab bi, ndax fekke ne yoonu al imaamu Shafii la, kooku defuñ raxas mboolem bopp muy farata, waaye dañ ne lenn ci bopp bi boo ko raxasee rek, kooku dina doy. Dañ sukkandikoo ca aaya ba, waaye lu imaamu Malik gëm moom mooy raxas, masa mboolem bopp, kooku mooy farata. Wa xaslu rijlayni, ak raxas ñaari tànk yi, ilal ka'bayni, ba ci ñaari dojoor yi, kooku itam farata la. Wal fawru, ak gaaw, gaaw gi itam farata la. Kon nit ki bu dee jàpp, bu mu raxas cër wi bàyyi ba cër wale wow mu koy door a raxas, kon su boobaa njàppam day yàqu. Kon na nga gaawee sa njàpp boo jugee ci lii teg ci lii. Wa tadliiku, ak bomb. Ba tey ñu taxaw tuuti ci fawru, gaawaay bi. Bu fekkee ne nit ki da doon jàpp pot nag, mu raxas loxo bi masalan ba ci conc li, raxas ndeyjoor bi, balaa muy raxas càmmoñ bi nag ndox ma tuuru. Te buy jëli ndox nag, balaa muy ñëw day fekk loxo ba wow. Kon su boobaa kooku kenn du ko ci boole. La ñu wax kay moom mooy sàggan, sàggan raxas cër wi, sàggan ba cër wi wow ngay door a raxasaat beneen, kooku la ñuy wax ne dafay yàq njàpp. Wa tadliku, ak bomb, bomb itam farata la ci yoonu al imaamu Malik, waaye boo demee ci yeneen yoon yi defuñ ko muy farata. La imaam Malik sukkandikoo nag mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam, wala bokk na ci li al imaamu Malik sukkandikoo mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam doon na sangoo saa, doon na jàppee mudd. Nee na nag yaram wu toll ni yaramu yonantu sallallahu alayhi wa sallam mënta sangoo saa muy jàppee mudd te du ànd ak bomb, kon lu ko mooy ndox mi du mat. Fa haasihi yi sabaatun, ñoom ñooy juróom-ñaar yi. Li mooy juróom-ñaar yi. Laakin wante yejibu day war alayka ci yow fi xasli wajhika, ci booy raxas sa xarkanam, an tuxallila, nga xàllee sha'ra lixyatika, sa kawari sikkim. In kaana bu nekkee sha'ru lixyati, kawaru sikkim bi, xafifan doon, in kaana bu nekkee sha'ru lixyati, kawaru sikkim bi, xafifan doon lu woyof, nga xam ne tazharu day feeñ albasharatu, deru yaram wa, taxtaha, ci ronam. Kon yi ñooy juróom-ñaar yi, waaye nag dañ bëgg nit ki buy raxas xar kanamam, dafa war nag, waajib la pour mu xàllee sikkimam. Bu fekkee ne sikkim la boo xam ne bu oyof la, nga xam ne deru yaram wa sax dafay feeñ, kon kooku waajib la nga xàlle ko. Wa in kaana bu nekkee kasifan, lu tal, bu fekkee ne bu fatt la, falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha, xàlle ko. Kon bu fekkee ne sikkim bu rëy rëy la nag, kon su boobaa da ngay masaa ci kaw rek, waaye nekkul waajib pour nga xàlle ko. Wa kazalika, naka noonu, yajibu day war alayka ci yow Fi xasli yadayka, ci booy raxas sa ñaari loxo, an tuxalli la nga xàllee asaabi aka say baaraam, alal mashhuri, ci wax ji gën a siiw. Ba tey war na ci yow booy raxas sa ñaari loxo yi nga xàllee say baaraam. Kooku nag waajib la. Xàllee say baaraami loxo waajib la, xàllee baaraami tànk dañ ko sopp. Ndax baaraami loxo benn bu ci nekk dañ koy jàppee aw cër, wala dafay mel ni dañ koy jàppee aw cër, ndax mën ngaa yëngal benn baaraam te beneen bi du yëngu. Ci wax ji gën a siiw daal moom mooy nga xàlle ko. Mashhur mooy ma kathura qailuhu, bokkut ak raajix. Raajix mooy ma qawiyu daliluhu. Kon foofu baax na.